Boole woon ak moom sama jabar ji nga xam ne moom laa takk boobu, man ko takkaguma ko, ay copine lañu woon kese. Léegi sama copain bi nga xam ne moom boole woon ak paa bi, moom sama jabar bi ma takk tey ay xarit nañ. Mu ne ko ma boole la ak sama paa bi nekk Mbuur, mu defal ñaan seen diggante. Xëy na seytaane moo ne mais te jëkkër bëgg na la te yow bëgg nga ko. Mu boole ko ak paa bi, paa bi dem xool mbir mi ne ko waaw, mun naa si defal ay ñaan et tout. Paa bi commencé ko si defal ñaan, mu laaj ko xaalis, mu jox ko yooyu noonu, mu ko envoyé ko ay affaire. Man yëguma ko, moom sama xarit bi ñoo ko doon coordonné. Mu loolu passé, benn jour paa bi woo ko ne ko dama bëgg nga ñëw fi, nga déplacé nga jóge Dakar ñëw fi, parce que dama laa war a defaral ay ñaan yoo xam ni pour yow sa liggéey ak yooyu. Parce que man sama jabar sage-femme la, ba pare délégué médical la en même temps, mais day doon business quoi. Temps yooyu noonu, temps yooyu nekkagul si liggéey bi carrément, da doon business. Mu ne ko sa liggéey bi mun naa si defal kii boo xam ne ñi clients yi dañ lay topp comme pas possible daal. Ba pare da nga siy am teraanga bu nga liggéey loolu noonu. Ñaan bi ma lay defal, defal naa ko say morom yu bëri. Ne ko danga foog, mais foog nga déplacé wu. Te bañoon na sax quoi, bon bañoon na parce que mu ngi woon nekk si ay activité, mais mu déplacé wu benn jour, nee na la yow fajar mu dem Mbuur. Paa bi woo ko dal ko, ndax paa bi këram gi dafa yaatu quoi. Léegi boo fa ñëwee nii da lay dalal. Am na benn lieu boo xam ne fa la ñi di toog quoi, salle d'attente, parce que këram la moom ñaari jabaram ak ay doom yu mag, ay jigéen ak ñëpp. Madame tamit après la ma wax loolu, mu ne man kay seetlu naa foofu boo fa demee, boo duggee si biir néeg bi da nga fay yàgg, nit ñi dañ fay yàgg quoi. Mais moom boo fa duggee, paa bi ne ko ah diw ñëw nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko léegi da ngay dugg si douche bi. Effectivement moom boo duggee si néegam am na genre lu mel ne genre salle de bain, dafa am ay ndaa yooyu ay sangat la fay def. Parce que sama xarit boobu confirmé na ko, nee na moom yàgg na faa dem, bu fa daan dem dafay dem di sangu. Mu ne sama jabar da ngay dugg si douche bi nga sangu tey nga ñëw. Léegi avant muy dugg mu ne ko mu jox ko benn fas, mu ne ko da nga koy takk, soo paree da nga koy takk sa ndigg quoi. Moom daal nee na ak mu mel ne daal comme si dafa am lu koy àdduna bu commencé tukki quoi, si li ko paa bi wax. Nee na ma dugg, ba ma dugg paa bi si néeg bi di ma xaar. Nee na moom xaw ma lu xaw ma lan moo ko teree daal mu mais sanguwul si saafara yi, mu taxul affaire bi ko jox paa bi jox tamit. Nee na mu dugg mu génn, après paa bi ne ko, nee na ba mu génnee daa fekk paa bi def comme ni ko yaayam joxee. Mu jox ko, mu ne ko li ma la jox takk nga ko? Mu ne ko waaw paa, maam lii lan la? Mu ne ko lii mooy lan? Moo yow lii gàllaaj bi foog ma ak yow ñu ànd, foog ma soog sama ndox ak sa ndox jaxasoo, loolu moom mooy tax gàllaaj bi jàpp. Mu ne ko yow luy loolu? Nee na muy pat pati, nee na muy pat pati. Paa bi ne ko yow xanaa sangu wala moo tax? Mu ne ko déedéet. Nee na paa bi commencé ñàkk. Mu ne ko baal ma àq, baal ma àq, baal ma àq, damaa juum. Parce que daf ne ko woon fas bi day tax doo ëmb quoi. Mu ne ko ëmb, ëmb pour lan? Mu ne ko non, parce que suñu ndox yi daa war a jege. Paa boobu mi ngi lor ay doomu jàmbur. Gis nga su la joxee loolu nga sangu, da ngay tàggale ko sa sago, mu ñëw tëddee la yegg sa kaw. Ñi nay def doomu jàmbur yi di ëmb si àll bi, ñu naan daa bon te fekk ñu bonul, xamoon lu ko ëmbal.
Doomu soi-disant ñaankat yi ak ñoo bëri ci sëy yu normal yi.
Mais déggoo fi mu daanalee.
Waaw.
Nee na jigéen dina dem di ñaanlu, ñu def ko jëf ji yegg ci kawam.
Waaw.
Ñu àtte ko te kenn du ko xam.
Voilà, doom toppe ko ca, ñu ne da doon taxawaalu.
Waaw.
Xam nga nag réew mi moom munoo fi tere nit am soxla dem ci ku ko ñaanal.
Waaw.
Te ñaankat bu waay dem nit ko fa yebal. Boo jugee dem ci ñaankat rek am nga soxla, nit ne la diw mën na ko wala diw ba mu ko dalee diwa ko ñaanal nangam sangam.
Mais Mohamed, caaxaan mënta weesu nag. Ñaankat naan la ay damay bind ci say awraak, faaw ñu ànd man ak yow, ndox bii laa soxla pour defal leen nangam. Ñooñu dañ leen a war a dénoncer, dóor leen ci kaso bi.
Waaw, mais Non, femme bi waxuñu ko loolu.
du ñu ay ñaankat, c'est des pervers.
Femme bi dañ ko jox ne ko sangul.
Waaw.
Moom ba muy dem di sangu ji ak bi ñu koy jox fas gi xamul woon lan moo xew.
Voilà, la ci fin après wax na ko ne ko.
Donc tey Xëy na moom yàlla suturaal na ko, dimbale na ko ba li ñaankat bi bëggoon ci moom amul.
ndox yi.
Mais xoolal ñi nga xamante ne ji amuñu chance bi femme bi am.
Ah, ñooñu nag, femme bi comme moo ñëw wax, ñooñu amu ci kenn ku mën a jël benn responsabilité nga ñëw taxaw ni man yegg na ci man te def ma te yow ci nepp yow kii woo woon.
Conscient woon.
Conscient. Léegi la moo tax kenn mënul avouer ci ñoom ñi nga xam ne demoon nañ ci paa bi te ñu ngi déglu.
Pourtant am na ñoo xam mosuñ fi jaar, am na ci ko xam fi may waxee yow mi ngi tëdd 5 ans kaso ci yooyu.
Waaw, mais du ci même pas bi.
Non, du même pas bi.
Te pas bi li leer mooy def nañ victime.
Yu bari.
Xam nga loolu lu tax? Mooy jigéenu Sénégal la yàlla bindee sutura. Jigéenu Sénégal la yàlla bindee sutura. Dañuy dem fenn gaañu fa ñëw toogaale ko.
Keneen dem fa gaañu fa, ñuy soog a wax ne man gaañoon na ma.
Mais loolu nag Ndiaye, pour man du sutura nag de.
Ah non, am yoo xamante ni
Say doom ngay xalaat ak say yooyu.
Pour man du sutura, xam nga xam nga problème bi.
Waaw.
D'accord, su fekkoon da ngay ñëw expose sa bopp, d'accord, mais xam nga tey jii mën ngaa ñëw nga dénoncer li ngay dénoncer, kenn du xam ne yow la. Parce que le problème mooy boo demee gaañu fa nga noppiwaale ko, kenn ku fa gaañu jàppal ni am nga part de responsabilité.
Waaw non, du dénoncer, maanaam tey boo demee ñu def la li ñu lay def, da ngaa war a wax say mbokk ñu jóg dem ci paa bi yóbbu ko ci yoon, yoon àtte ko. Avant sax nga yegg ci di ko dénoncer ak ay rajo ak yooyu. Mais duñ ko def. Duñ ko def, dañ koy noppiwaale.
Dañ ko def nag.
Mais est-ce que paa bi silmaxa la? Est-ce que paa bi silmaxa?
Loolu tamit lu jar a lijjanti la nag.
Loolu it nag moom doy na waar.
Ba noppi enquête ndax paa bi amul ay ndongo, parce que lii mu lii mu xam nii, bu dee dafa wër réew mi, li ne sama xel mii Njaay, bu dee li paa bi jàngale nii, boo sangoo saafara bii nga takk fas wii, li mu bëgg ci yow mën na koo am. Bu dee lii daa nekk am xam-xam mu wër réew mi.
Déggoo, sangu saafara bi mooy lum la defloo nga def ko. Maanaam da ngay tàggoog sa sago. Fas bi nee na boo ko takkee doo ëmb.
Waaw.
Mais kii cabinet la yor.
Xëy na.
Te xam nga Njaay, lu gën a garaaw ci loolu. Dañuy yore seen kër, yor fa seeni jabar ak seeni ay doom. Kii ma def naan la tëjoon nañ, tëj nañ ko 5 ans. Bi muy def loolu ndaw si ci biir kër gi mu ko doon defee boobu, ndaw si mi ngi ànd ak yaayam, yaayam toog ci biti di ko xaar, patient yi ne ci biti.
Njaay, ma bàyyi la ak sa xel rek, ma bàyyi la ak sa xel. Xalaatal ni man Abba su ma yoroon xam-xamu jox la nga sangu pour li ma bëgg séq ak yow yëpp, après ma séq kook yow, jox la fas woo xam ni boo ko takkee ma ak lu mën a xew doo ëmb. Xalaat nga yow Njaay ak ni nga ma xamee yow, xalaat nga man ma amoon xam-xam boobu yow Njaay? Xool ma rek nga joxe ci sa xalaat yow, nga xalaat xam-xam bi paa bi am, man Abba ma amoon ko. Hé Njaay, déjà rek, déjà man sama liste déjà am naa ci 10 yoo xam ne fi jot nii dama leen di ñaanal moom, dama leen di sang moom déjà.
Heureusement ba Yàlla joxuloo Heureusement ba Heureusement ba Yàlla joxuloo xam-xam bi.
Yàlla na Yàlla sàmm ma. Yàlla bu ma am xam-xam yi. Sang naa 10 de pour le moment nii, 10 yoo xam ni buñ paree naa la ko wax, 10 sang naa leen.
Ba takkal leen fas bi.
Nii nañ yegg.
Ñu dem léegi mu wax ma, xam naa bu ngeen ko fi bàyyee léegi ma commencé 10.
Paas nañ, paas nañ dem ngeen li ci topp lan la?
Njaay, kii du nit.
10 nga sang nii, 10.
10 nii pour le moment nii 10, parce que xam naa ni tey du ma am jot bu bari, moo tax ma sang tey 10, mais voilà te 10
Xam sama xel ci lu mu dem, Njaay.
Te 10 ñoo xam nag, am na ñu bari ñoo ci xam. Waaw, yow tamit Njaay, xel kenn da koo moom, yow tamit 10 ñu ne sama xel mi yow tamit.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Nañ dem paas.
Ñu dem paas ci Ndeye Saw, moom it histoire la bu ñu fi commencé woon.
Waaw kay.
Ay ca.
Ndey Saaw moom la fi papaam ñëwoon vendredi, ñu ne Ndey Saaw dafa am benn waay ju mu topp, daa bàyyi sëyam ñëw Dakar, am benn waay ju mu topp, dëkk ak waa ji. Ba ñu demee ba découvrir waa ji, ba ñu woo ko, menacé ko ak yooyu noonu, Ndey Saaw ñibbisiwaat seen dëkk, toog fa 2 ans, maanaam dem ci jëkkër ji nekk ak moom. Ba mu yàgg Ndey Saaw demaat. Léegi waa kër Ndey Saaw ñu ne fu Ndey Saaw dugg waa ji xam na ko.
Mooy waa ji fekk si Dakar.
Mooy Moussa moom, waaw. Ah, Moussa nag jokkoon nañ ak moom. Moussa de première fois bi, d'accord nañ Ndey Saaw ci moom la nekkoon, dëkk nañ ñoom ñaar un mois voire 2 mois. Mais boobu non seulement Ndey Saaw wax ko ne ko Ndey Saaw la tudd, mais beneen tur la ko jox. Ñaareel bi mooy mus ko wax ne ko dafa nekk ci buumu sëy.
Mais ça lui donne pas de, maanaam loolu tamit war ta tax mu dëkk ak moom.
D'accord. Léegi nag moom nee na dem bii xamul fu Ndey Saaw dugg, xamul fu Ndey Saaw dem. Moom dem na sax ba dem section de recherche, moom dem déclaré ko moom.
Di ko wër.
Waaw. Léegi nag am na yeneen yu bëri njaay yoo xam ne mi ngi nag ci biir histoire bi compliqué na ndekete. Ci forme bi maanaam Ndey Saaw la ñuy wër, mais ci fond bi am na yu ci bëri, y a trop de non-dits.
Dinañ ko wax fii ci audio bi.
Am na yu ñu ci wax, am na yu ñu ci waxul.
Moom waa ji.
Waaw.
Dañuy déglu.
Déglu.
Ay ca.
Waaw, nday de bi may xamante moom dama ko doon yóbbaale, dama ko gis mu arrêté ma, ma yóbbaale ko. Yàlla dogal ñuy waxtaan nii, mu naa ma yow sax danga ma neex. Yàlla dogal ñu waxtaan, liñ naan bëggeel lalu fa. Mu jox ma sama numéro, ma jël numéro, Yàlla dogal ma wàcce ko marché 5.
Ñu toog, mu woo ma benn bis ni ma foo nekk? Ma ne ko maa ngi si suñu kër. Mu ne ma après xam naa ci ngoon gi naa la woo nga jël si ma. Ma ne ko amul problème. Ci ngoon gi ma woo ko, Pikine lañ dajeewaat. Mu ñëw ci kër gi, ñu toog waxtaan, mu xamal ni ma da doon liggéey sax, mais instant bi dafa arrêté, dafa bëgg fu mu nekk après en attendant mu am liggéey, ndax dëkk ba la jógee, affaire yi demee tout ça. Wax ma expliqué, ma ne ko ah, loolu de dëgg la moom, waaye nag nit moom, nit ku nekk foo mën di nekk itam na nga góorgóorlu am jom, ndax nit moom da nga war a daan sa doole, surtout boo jógee dëkk ba. Waxtaan ak moom tout ça, affaire yi demee noonu. Yàlla dogal mu nekk fi. Xalaatuma woon dara ci lu ñaaw ci moom, lu ñaaw na xalaatuma ko woon. Et puis moom it waruma ko wax dëgg yàlla. Mu nekk fi, nekk fi pendant ay un mois jàpp 2 mois yooyu. Ba benn jour ma koy forcer chaque jour ci wooteel seen kër. Ba benn jour am ku ma woo, ndax mama boobu Seynabu laa xamoon ci moom, ndax moom loolu la ma joxoon tur. Am ku ma woo ni ma ndax xam nga Nday Saaw? Ma ne ko Nday Saaw? Mu ni ma waaw. Ma ne ko ah, Nday Saaw de xam ma. Mu ni ma dafa woote woon ci numéro bi. Ma ne ko est-ce que kon jaawale woon Nday Saaw xam ma? Ñu werante ci noonu. Par la suite nag booy bi laa jox téléphone ni ko wool say mbokk, sonal ko ci trop. Ba benn bëccëg mu woo ay mbokkam, ñu xamal ni ma moom dafa jekkoon jekk jóge foofu ñëw fii. Ma ne ko kon kut kaa kut ma jox la paas nga ñibbi. Ma yëkkati 10 000 francs jox ko ko. 10 000 francs yooyu da cee jënd ay ab sëfa bu mu teg ak yenn yére. Ma ne ko après sa yére yi doo ko yóbbaale? Mu ni ma joxal ma ko horaire bi ndax xëjul fii. Sol benn njaxas boo xam si moom la fi yoroon. Njaxas boobu sax man ñoo ko nuróole woon, man maa ko jëndoon. Bi loolu amee man maa ko yóbbu ba àgg feene nu mu tuddati côté Pikine. Romb nañ fi papaam di nekk nii, mais man xam ma ni fii mooy arrêt bi papaam di nekk. Man xam ma ci dara ndax xamaluma ko woon dara itam. Dama ko doon dimbaliwaale ngir yàlla te yàlla rek tax. Moom mu jógee fi ñibbi. Léegi ci laa woo papaam di ko wax ay affaire bëggeel ak yu demee, mu xamal ni ma dafa nekkoon ci buumu sëy. Ma ne ko ah, man de wax dëgg yàlla du ma la nëbb dëgg, lii ak lii moo ci amoon. Moom it des fois da doon jël téléphone di ma woo, ma koy encouragé, di ko nemmeeku, di wax ak moom pour mu toog daal. Affaire yi demoo ànd ak daal. Ba mujj ma ne ko man sax damay takk soxna. Ci laa takke soxna. Yaa may déglu? Pour lépp rek defal xelam, xamal ko ni man moom mooy loolu. Ba benn suur papaam bu ndaw ñuy jox ko, mu wax ma ne ko àdduna day maanaam dafa gudd tànk te lu ni mën naa ne, ndax soxna moom fu ko suñ borom tudd dafay am. Xanaa kuli àllin bu yàlla dogaloon ne sama soxna la war a doon da koy doon, bu yàlla dogaleen doonu ko itam da koy doon. Mu ni ma conseillé ko mu sëy. Ma ne ko lu ma ci man su ma woowaatee naa ko def. Mu woo ma téléphone, ma wax ak moom, wax ak moom, wax ak moom ba mu nangoo dem. Bi mu sëyee it mu toog na toog ba benn suur mu woo ma téléphone ni ma dafa bëgg a defal doom anniversaire. Ma yónnee ko, may ko même bu dee 5000 wala yu demee, ma may ko 5000 francs. Léegi nag ci laa toog luy tolloog un mois, 2 mois, ma gis ci TikTok am magam bind ci ni ko yow police ma ngi lay wax.
Dégg nga kii Aba?
Déedéet, mu ne mag gi moo bind ci TikTok am.
Ni ko police mi ngi lay wër.
Ci TikTok ba la ko bind.
Non, en fait bindu ko sax ni ko police mi ngi lay wër, parce que yónnee na ma capture bi. Mais Ndey Saaw moom waa ji moo dugg ci TikTok Ndey Saaw, gis fa message bi femme bi doon commenté, mais daf ni ko ay waay seet ci yàlla, ñoo ngi si njàqare, yow ngay puukare.
Ndey ko envoyé.
Message baa ngi nii. Kon sax ñoo xam nañu bokk ne Ndey Saaw ci lu mu nekk moo fa bàyyi boppam.
Mais waaj dafa mel ne wax ji parewul de.
Waa ji pare, mais Ndiaye dafa am lu jar a leeral nag. Moo ne borom këru Ndey Saaw, maanaam borom kër bi nga xam ne mooy borom kër légitime am, bu dee mi ngi dégg lii, na xam ne am na ci part de responsabilité, parce que Ndey Saaw dafa mel ni sëy bi bëggu ko.
Bëggul woon sëy bi.
Papa ji nee na kenn forcé wu ko, mais ku ñu mayee nga daw dem ñëwaat, ñu muur la nga sëyi nga dawaat demaat.
Donc te sax Aba, c'est-à-dire dañoo nekk ci rajo.
Waaw.
Te xale day màgg. Moo tax sax am na partie boo xam ne duñ ca sori.
Ok.
Léegi restons rek sur Ndeye Saaw. Moom Saaw la sant.
Ndey Saaw mooy turam dëgg-dëgg.
Mais moom li muy dem bari na.
Mais nag bu demee beneen tur lay joxe, mooy mel ne comme ki nekkoon Saint-Louis ñëwoon fii.
Waaw, xam na.
Beneen tur bu ñu génnee yeneen tur la ñuy joxe, loolu tamit est-ce que nañ neex a wër tamit?
Léegi waa ji nee na ci compte TikTok bi la fa magam bind ne ko police ang lay wër.
Non, du lool, bindu lool.
Waaw, mais moom loolu la wax.
Waaw, moom loolu la wax, waaw.
Moom loolu la wax.
Waaw.
Léegi ñu yeggale.
Dégg la.
Benn numéro rek laa yor te xalaatoon naa numéro yaayam la, naka te numéro papaam la. Ma ne xaaral, numéro bi est-ce que ma ngi dox? Pendant 2 ans woote wu ma ci. Ma laal rek far mu dox. Ma ne ko kookan la? Mu ne ma yow la kan? Ndax man numéro bi jigéen laa ko xamee muy yaayam. Bu ma déggee baatu góor daf may jaaxal te man yaay rek laa ci bindoon. Ma ne ko yow la kan? Mu ne ma xam nga ma bu baax, diw fu mu nekk xam nga ko. Ma ne ko nday? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, yàlla mi ñuy tiim xam na ne de xam ma ko. Mu ne ma waaw, baax na. Ma ne ko baax na. Mu coupé. Bi loolu amee benn suur Magam doomu bàjjanam boobu woo ma téléphone di waxtaan ak man, ma ne ko diw, mu ni ma ne ko depuis bu yàgg ba léegi mënumaa fexe ba jot la. Mu ne ma damaa voyagé woon. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Mu laaj ma, ma ne ko man de du ma tricher, du ma fen, du ma wax lu ma xamul. Nday bu ma nee la doonuñ déggante téléphone damay fen. Doon nañ déggante téléphone, waaye ak demam nag moom ump na ma. Te booba su ma neexoon mënoon naa ne ko déggante wuñ téléphone, mais man maa ne ko doon nañ déggante téléphone. Ginnaaw bi laa toog gis ci TikTok ñuy wane ni dem na. Et puis ñaareel ba mooy nekkoon na ci buum ak nekku ci buum, loolu lépp sama kumpa la woon. Waaye depuis 2 at gisante wuñ, déggante téléphone nag doon nañ ko def, mais depuis mu demee ba léegi déggante wuñ. Dem naa ba section des recherches doon def lu ay kii, ñu ni ma kooku mësër na, duñ la defar réquisition, ndax waa Orange laa woo. Ma ne ko léegi damaa bëgg numéro bi ngeen wax ma ban appel la mujj a am. Mu ni ma loolu il faut nga am autorisation. Ma ne ko man leen nan laa mën a def ba am autorisation? Ñu ni ma da ngay dem police wala kii ñu defal la réquisition, xam nga daal. Ci laa am ku ma àndal ku dëkk fii koo xam ne section des recherches lay liggéey, ñu dem ba section des recherches ñu wax. Te loolu doomu bàjjanam bi laa ci waroon a àndal. Papaam bi ma yóbboo police tam, ba ma demee la ma xam laa leen wax, nee naa leen gisuma ko, dégguma ko. Li ma gën a réccu sama àdduna mooy loolu noonu. Tey jii tey moom fu man di nekk, bu dee mag may dégg, na ma dimbali ngir Yàlla ak yonente bi ñëw ci way juróom. Waxuma la, mais sama tur wi ñu ciy tudd rek, maanaam ni nangam ak nangam mooy loolu. Man pour bëgg rek moom mu fàtte rek, dama profité dem takki soxna. Bu fekkente ni li muy woote dëgg la ci moom te bëggul maanaam ma dund benn pression, na ñibbisi. Te Yàlla mi ñuy tiim xam na ni su ma xamoon fu mu nekk du ma tëdd ci lal mukk te wanuma koy mbokkam. Te man denc gi amaluma benn importance, benn bu ma amal amul. Man su ma xamee ni jigéen gi dañ koy ngoro sax du ma ko ji ma ngoro. Ngoro ci kaw ngoro rek du ma ko def. Amaana nag lii am na, am na ñëw na nekk ci man, loolu muy erreur bu boo xam ne mooy loolu. Te man yërmande laa ci jublu woon ak dimbali ko. Mais nag bi ma demee ba Yàlla dogal ma jotanteeg ay parents xam ne lii dama teel a xam ni may def. Waaye ku ni man ba muy dem yëg naa ko wala xamal naa ko dara, wax dëgg Yàlla de sa xalaat rek nga ko waxee. Du feeñee ci man te du taxaw mukk ni ba muy dem yëgoon naa ci moom dara wala xam naa ci dara.
Léegi nag kii Mohamed, responsabilité Ndeye Sow day engagé wu. Moom bu fekkee mi ngi dégg wala mu nekk ci lu ko neex, na rapproché wu ci ay mbokkam. Bu fekkee sëy bi la bëggul, na ne sëy bi la bëggul, ñu génne ko ci. Mais li mu nekkee tamit du dëgg, du yoon. Parce que waa ji wax na dëgg, tant que feeñul fu mu nekk nii moom du ci set, ndax moom mujj wax ak moom te am na lu benn précision moom fàtte def njaay. Mooy 5000 wax naa da ko yónnee woon ci veille bi Ndeye Sow di dem. Moom nee na 5000 yi Ndeye Sow da koo ñaanoon ne ko dafay defal doomam anniversaire.
Anniversaire wax na ko waaw. Déjà man waa ji moo koy gërëm. Parce que boo déggee ni muy waxee, man bokk ci sama xel mu gàtt, mooy li muy wax dëgg la. Njuumte li mu def te nangu na ko te nee na mi ngi koy réccu, mooy li ko ci yërmande dugal ba mu héberger ko. Loolu bokkul ci suñu culture. Ñun xamuñu dëkk ak jigéen joo takkul. Bokkul suñu culture. Képp koo xamante ne ji nar nga koo dund sam xel nekk ci, wala nga di ko dund jamono ji, génn ci. Parce que ñaaral ci mën a fekk. Du may sunu borom ba àdduna ngànk la. Moom nag looloo ko ci fekk. Mu des nag la muy lijjanteeg sunu borom. Réccu na ko nag. Duma Yàlla, xaw ma sax, sama xam-xam sax soriwul ci loolu. Mais daal nañu koy moytu.
Nga ni góor ak jigéen bu ñu sëyul dëkk nañ ko moytu, du suñ culture.
Waaw.
Njaay, da ngaa baax yow.
Daal lu
Mooy li waaj naan da ngaa baax rek.
Lu xew?
Fii mi ngi yëngu.
Lu xew?
Kon yow xamoon ne xale yaa ngi dem dëkki.
Konk bi konk bi.
Imaam waxul, benn père waxul. Xale yi dem jël seen décision bopp ni dem dëkki. Parents yëgul, kenn yëgul.
Dem dëkkali góor.
Dëkki. Fanaan nii yeewu waaye yow mii.
Te du seen jëkkër.
Dañuy jënd ay nuisette yoo xam ni maam ñoo. Waaye yow mais Njaay mi yow foo ne.
Ah, ñoom bu ñu demee lu ñuy wax fa kañ demal?
La ñuy wax kat?
Ku góor ki ñu fekki.
Sumeekul.
Non, lu ñu koy wax maanaam lu leen andi quoi.
Simeekul. Waaw, leneen lan lañ koy wax? Waa Njaay mi neexul naan bu ñu demee lu ñuy wax ki ñu dëkkal lan lañ koy wax lu dul nga sumeeku. Nga Njaay da ngaa neex de Njaay, c'est que Njaay li ñu war a waxtaane ci réew mi ah wallaay dafa bari te nit ñi kenn talu ko lu dul am Njaay joxal Jóob. Gis nga kilifa suñu kilifa yi war nañoo toog sensibiliser waat xale yi. Njaay, xale yaa ngi ci ay réer yoo xam ni erreur yoo xam ni maanaam pour ñoom exister tout diine muy chrétien bi di jullit bi kenn nanguwul yi xale yi nekkee ni te xale yi ci nekk.
Mais dëgg gu wér péng nga Réew maa ngi yàqu te ñu jiite réew mi yëguñu ko.
Xale yi ngi nekk ci lu leen neex. Billaahi. Kilifa diine yeeg kilifa aada yi xamuñu li xew ci réew mi.
Ndiaye, appartement mooy ndeysaan Ndiaye, gis nga Ndiaye, man bu ñu ma mayoon Ndiaye, man bu ma firi woon Ndiaye, bu ma nekkoon américain, yéen ci ngeen di bàyyi àdduna, dinaa wax yu bari, mais du ma américain.
Heureusement pour
Bu ma nekkoon ami dinaa wax yu bari. Ndiaye, nga ma xale yi bu ñu duggee ci lan la ñuy wax ki ñu fekk.
Non, man loolu moo ma def cas, c'est-à-dire noo mën a jëlee say bagage di jigéen dem fekki góor dëkkal ko, boo demee loo koy wax?
Mu sumee ko, waaye nañ dem allo.
Jox ma sama numéro yow, 77 150 17 17.
Allô, président de la République, président de la République, président de la République, président de la République, mooy demeure service de Dakar Plateau, Cap Sénégal, construit en 1902. Sama neppal ba xaw naa yàgg de. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat fi. Ñu xaaran ba xam kii woote bëgg jot président kooku la waroon fa lay woote. Salaamaaleykum.
Oui, allô, ça va bien?
Ça va, alhamdulilah. Sëñ bi, joxal tur beeg sant bi fi ngay woote.
Je suis Souleymane Niang.
Souleymane Niang.
Souleymane Niang, El Hadji Souleymane Niang tout court.
El Hadj Souleymane Niang, El Hadj Souleymane Niang, lu waral sa woote fii ci biir
Oui, sama woote dama koy teg ci intellectuel, parce que ñun intellectuel yi dafa am loo xam ni dañu koy constaté. J'ai constaté que réew mi, suñu ci jógul ñun en tant que intellectuel, réew mi dina suux.
Maanaam luy suuxal réew mi noonu?
Oui, parce que soo xoolee réew mi fi mu toll nii, Sénégal kañ la ñuy liggéey te bàyyi politique?
Liggéey te bàyyi politique.
Sénégal Tout le temps, tout le temps. Bu campagne jeexee, bientôt campagne ñëwaat, dañuy politique pendant des années. Sénégal at mu ne, bu fekkee at mi 6 mois la, da ngay xool ni que presque 5 mois yëpp Sénégal ci politique lañ koy yëngu.
Maanaam daal bu nu politique yi ba politique bi ba def leen war a def, dañuy continuer di politique.
Continuer di politique, di promouvoir ndaw ñi pour ñu leen di sànnil ay carte toute l'année. Noonu lay demee, politique, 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 ba kañ?
Maanaam daal duñ def farata daal, dañuy wax rek.
Non, c'est non, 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 non.
Mbel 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 mbel.
Non, Sénégal li ñuy politique, buñ ko liggéeyoon ñooy raw sax France, ñooy raw sax États-Unis, ñooy raw sax Allemagne, ñooy raw sax Angleterre. Mais Sénégal liggéeyuñu, wax politique, xasante, sànnante xeer, boddente. Mais kañ la réew mi di avancé?
Waxante lu bon.
Waxante lu bon, defante lu bon.
Saagante.
Ah, mais kañ la réew mi di avancé ak jikko yi?
Lu ne doy na waar, doy na waar.
Mais doy na waar.
Doy na waar. Tey moom dégg naa dëgg, doy na waar.
Donc réew mënul dem sans intellectuel. Parce que un intellectuel doo ko gis ci mbedd muy saaga, di xaste, di sànni xeer. Intellectuel day ñëw ci bureau, ñu kilim ko, mu toog, ah, jël bigam, ah, di bind ay phrase yu am doole.
Dee leen wàññi kilim yi.
Ah, gañi dee leen, ah, di bind ay phrase yu am solo ci réewam. Mais un analphabète mooy faral di génn ci mbedd, di dugg ci yoo xam ne si sax waru ci dugg. Mais ça suffit, dafa war a jeex.
Baax na.
Réew de politique doxalu ko.
Baax na léegi kay.
Réew li koy doxal mooy ndaw ñi liggéey yi, mag ñi liggéey yi, lu ñu am def ci réew mi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mais politique, politique pendant des années, des années, politique mënuñu yóbbu ci benn niveau bi.
Mani jërëjëf, mani jërëjëf, dégg na la. Bu soobee Yàlla état dina jël ay matuwaay. Sëñ bi, sëñ bi Ñang.
Oui.
Votre correspondant ne peut-être pour le moment.
Ani président.
Mani coupé naa la.